Ñi ngi sant Yàlla mi boroom jaam ñi, Yàlla mi nga xam ne dafa bind àdduna muy ab tool ngir àllaaxira. Ñi ngi seede ne Yàlla moomu benn boroom la bu wéet. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la di ndawam, mi nga xam ne ku mat ci ay jikko la, ku mat ci bind la, waaye ku mat ci jaamu Yàlla la. Jullit ñi war nañoo roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taqoo jaamu Yàlla, seenug dund ñu bu doon ndab ñu duy ko ba mu fees dell ak jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamoom daf ko daan saxal, daf ko daan dappetoo. Nekkul koo xam ne day def tey, bu ëllëgee mu bàyyi, day def bëccëg, bu guddee mu bàyyi, wala muy def guddi bu bëccëg, maanaam bu bëccëgee mu bàyyi. Aïcha dañ koo laaj ne ko yonent bi ndax dafa am ay bis yu mu féete woowoon wala ay guddi yu mu féete woowoon di ci jaamu Yàlla bàyyi yi ci des? Aïcha daal ne déedéet, moom day ak jaamam dafa nekkoon lu sax dàkk guddi ak bëccëg. Moo tax ab jullit war naa saxal jaamu Yàlloom, waru koo yemale ci bëccëg bàyyi guddi, wala mu yemale ko guddi bàyyi bëccëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon lu muy def ay nawaafil la, ay julli. Nekkoon na koo xam ne kii ku bari woon lu mu daan julli la guddi ak bëccëg, waaye rawatina guddi nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku taqoo woon julli guddi la. Daf daan wax ne, comme ni ko Aïcha waxee, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëlbeenu guddi daf koy nelaw, waaye nag bu guddi gi xaajee mu jóg. Buñ demee ba nga xam ne guddi gi mi ngi bëgg a xaajaat, mu daal di tëddaat, ba guddi gi di jeexe mu daal di jógaat. Kon daana jaamu Yàlla guddi, daana noppalu, waaye nag daawul nelaw guddi gi lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay awraat, ay ayatul quraaniya wala ay saari alquran yoo xam ne dafa taqoo woon di ko jàng balaa muy tëdd. Ñu wax ne daana jàng suratul Isra bala muy tëdd, muy subhaanallazi asra. Daana jàng itam suratu Sajda. Daana jàng itam tabaraka allazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon naafila yoor yoor la. Daf ko daan def ñaari rakka, yenn saa yi mu def ko ñeent, yenn saa yi mu def ko juróom benn, yenn saa yi mu def ko juróom ñett. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan julli fajar ba noppi, day toog fa mu toog di tudd Yàlla, di jéggalu boroomam ba jant bi fenk. Moo tax képp koo xam ne kii lenn nga ci koo xam ne kii da nga fas yéene roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jaamu Yàlla, jullit ñi war nañ ko cee roy. Bu fekkee ne daf ci daan jàng alquran, jullit ñi war nañ ko cee roy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu jullee timis ba pare naafila ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn rakka, di wax ne képp koo xam ne ki taqoo nga ko, sa borom dana la fóot ci ay bakkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon lu muy ñaan la, te bu daan ñaan day yëkkati loxoom ba mu tolloog ay mbaggam. Baana bokk ci li nga xam ne daana ko ñaan: Yàlla yo sama borom, Yàlla nga ma yéwénalal sama diine, diine ji nga xam ne mooy muccuk sama mbir. Yàlla, Yàlla nga yéwénal sama àdduna bi nga xam ne fi laay dunde. Yàlla nga ma yéwénal sama àllaaxira gi nga xam ne ci laay dellu. Yàlla nga ma yéwénal sama dund. Yàlla nga def sama dund gi muy yokk aw yiw. Yàlla nga def dee muy sama noppalu ci bépp musibay àdduna wala ay tiis tiis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk yi, ku bari woon lu mu daan sàbbal Yàlla la guddi ak bëccëg. Daana def astaghfirullah, daana jàng alquran, daana naafila, daana xalaat, toog ab diggante boo xam ne daf koy xalaat ci boroomam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon lu mu daan woor la. Yenn saa yi dana woor bañ na dootu dog, muy dog bañ na kii dootu woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon bisu altine la, daf ko daan woor. Boo ko waxee mu ne mooy bis bi nga xam ne ci laa juddu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon yërmande la, ku bari woon yërmande la. Daana yërëm jaam ñi, daana yërëm jaam ñi, daana leen dimbale ci ay xalaatam, daana leen dimbale ci dooleem, daana leen dimbale ci alalam. Kon mbokk yi, nañu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu wax ci moom ci ay jikko yu rafet, nañ fexe ba jikko woo ko.
Li ñu wax ci moom ci nangoo jaamu Yàlla, nañ fexe maanaam ba jikko woo ko. Nañ fexe it ba jikko yu rafet yi nga xam ne moom la daan takkaayoo, di ko takkaayoloo saxaaba yi, nun jullit ñi nañ fexe maanaam ba xam jikko yooyu, fexe ko takkaayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mooy ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci suñu kanam, moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni ci nun, mooy ki nga xam ne moo ñu jàngal, mooy ki nga xam ne moo ñu yar. Kon nañu fexe maanaam ba tënku ci am njàngaleem, tënku ci ab yaram. Loolu mooy kan? Loolu mooy xam yonent bi, mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu it mooy bëgg Yàlla, ndax bëgg Yàlla mooy bëgg yonent bi, waaye bëgg yonent bi mooy bëgg Yàlla. Allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya Allah ya rabbal alamin. Allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.